Seen chaîne bii di Al Ibadatu wal Xidma, ngeen mën cee am ay waxtaani diine. Al Ibadatu wal Xidma, di jaamu Yàlla ak liggéeyal Islam.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki daara ji, maa ngi nuyoo tey ziar di ko teg ci loxol Serigne Xaadim ak Serigne Xabbaan, di wax ne Yàlla na Yàlla nangu ñaan yi te Yàlla na ko Yàlla boole. Ñu ndokkeel ñëpp nag ci bisu màggal gi ñu weesu, di sant mbokk yi yépp ci seen taxawaay ak seen yitte ak seen bàyyi xel. Yàlla na suñu borom fay leen yiw. Ku muy laaj nee na téere yi nga xam ne day firi gént, ndax nit ki mën na cee sukkandiku ngir su géntee dara dem xool ko ci téere ba, te lu mu wax rek mu doon muy doon loola? Waaw, firi gént day xam-xam bu Yàlla di jagleel yenn ci jaamam. Sukkandiku ci ab téere day doyu ci, ndax ñaari nit mën nañoo bokk luñ gént te du bokk lu ñu tekki. Ibnu Sirin rahimahullah, nit gént na di nodd, ñëw wax ko ko, mu ne ko santal Yàlla, yow danga nara aji màkk. Keneen gént ñëw ne ko dama gént nodd, mu ne ko demal nga tuubi, ab sàcc. Bi loolu amee, gaa yi yu tey woon jotaay ba ne ko ñoom ñaari ñi di ñoo bokk lu ñu gént ba noppi ñëw wuute noo ko firee. Mu ne waaw, kii ñu njëkk a wax bi ñu waxee gént bi suñu borom dama teewal wa azzin fi nnaasi bil hajji yaatuuka rijaala, nga xam ne kii daa nar a aj. Keneen ki nag biñ ma nettalee gént bi suñu borom teewal ma summa azzana muwazzinu ayyatuha al-ayru innakum la saariquun, mu xam ne kii sàcc la. Waaye kon xabar bu Yàlla yenkewal nit bokk lu ñu gént taxul ñoom ñaar ñu bokk lu ñu tekki ci lu jar teewal. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na ndax sañis naa sukkandiku ci téere yi nga xam ne day firi gént ngir firi say gént wala firil nit ay géntam? Waaw, xam-xamu firi gént day Yàlla koy jagleel yenn jaamam. Sukkandiku ci ab téere du ci doy de, ndax ñaari nit mën nañoo bokk luñ gént te du bokk lu ñuy tekki. Al imam Ibnu Sirin rahimahullah si woon lool ci firi gént. Nit ñëw na ci moom ne ko dama gént di noddu, mu ne ko santal Yàlla, yow dangay aji màkk. Keneen ñëw ne ko dama gént di noddu, mu ne ko demal nga tuubi, ab sàcc nga. Ñu laaj ko ne ko ñaar ñi ñoo bokk luñ gént ba noppi bokkuñ lu muy tekki. Mu ne waaw, kii de bi mu dikkee wax ma sunu borom daa teewal ci sama kanam wa azzin fi nnaasi bil hajji yaatuuka rijaala, ma xam ne ko naraaji màkk la. Kii sunu borom teewal ci sama kanam summa azzana muwazzinu ayyatuha al ayru innakum la saariqun, ma xam ne sàcc la. Kon nit ñaari nit mën nañoo bokk lu ñu gént te du bokk lu ñu tekki, moo tax lu moo te tey la. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na ci Muqaddamatul Xidma da ciy gis nee na yenn yoo xam ne ñu jékki-jékki bind alif laam ak xaa, muy laaj loolu. Waaw, loolu di ñaare ab tënk lay doon ci ilaa axirihi. Day mel ne lu ñu tàmbalee wax, xam ne ñi ñuy waxal xam nañ mottali ga, ñu ne ilaa axirihi. Lu ñu tàmbali aaya wala salaatu bu ñu xam, indi ci ay baat daan ne ilaa axirihi, ngir wane ne ba mu àgg, ba aaya bi àgg wala ba nas boobu àgg. Ñaare fu mel noonu lañ koy jëfandikoo. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na lu mel ne màggal gi ñu demee ren nii dajeeg bisu aljuma, boo amee dëkk boo xam ne ña fa nekk ñëpp dañoo màggal si ba kenn desu wala ña fa des matuñ mbooloo ngir julli aljuma, nu ñuy def? Ndax ilimaan sañ naa dem ci dëkk bu mel noonu bàyyi fa jumaa ji ñëw di màggal si? Waaw, ajjuma de ci mazhabu Malik dañuy sart mbooloo mi teewe julli gi na mat 12 ak ilimaan, 12 ñoo xam ne ci dëkk bi lañ dëkk ak ilimaan mooy tax buñ jullee ajjuma, ajjuma ji wér. Su nit ñi tukki woon ma la des ci dëkk ba matul loolu, tisbaar lañuy julli su boobaa. Waaye ilimaan nag jàpp naa ne ci ab dëkk Jàkka du am jenn ilimaan. Bu ilimaan jenn ji amee ngànt wala mu amee soxla ba tukki, war naa am ku fa des koo xam ne mooy nekk naayibam wala ñu fa des. Kon jàkka waree su ko jox rek kenn nit koo xam ne nit la, day am ngànt, day wéradi, day wuute. Mooy loolu mooy njariñul naayib. Bu ko defee bu ki amee ngànt ba dem ami soxla wala mu dox ci doxi ko, ña ci des mën a jiite. Loolu mën a xew bisub àjjuma, dañuy tere nit kuy tukki koo xam ne àjjuma war na ko muy génn bisub àjjuma. Bu fajar xasee jot dañuy tere muy tukki. Kon ku bëgg a tukki bisub àjjuma, tukki boo xam ne wàññi julli da lay war, nga xam ne kon dootoo sañ nga bañ a julli àjjuma, na nga génn kër gi wala boog dëkk bi balaa fajar a jot. Bu fajar xasee jot rek dañ koy tere. Bu tisbaar xasee jot na moom day xaraam nit ki génn dëkk bi te julliwul ba noppi. Loolu mën naa bàyyi xel. Kon koo xam ne bisu àjjuma la nga am xew wooy dem mu mën a doon, asamaan set, ngay tukki foo xam boo fa demee àjjuma du la fa war ndax diggante bi sore na. Su boobaa yow dañuy sib ngay génn dëkk bi du tukki, muy ilimaan wala muy keneen. Waaye bu digg bëccëg xasee jot moom day xaraam, day weesu sib waaye day xaraam. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na koo xam ne dafa amoon am million ci misaal ci weeru tamxarit denc ko, bañ demee ba ca weere ca des, mel ne diggiw tabaski wala boog diggiw gàmmu, mu amaat 2 million, mu boole ko mu ñett, mu dem ba ca koor ga mu amaat million mu ñeent. Kooku ndax bu tabaski gi dikkee asaka da koy war wala déet? Waaw, bu fekkee ne million bu njëkk ba moo jur yooyu day asaka da koy war. Bu fekkee million bi mu dencoon ci la jël doon yaxantu ba mu jur lee, boobaa asaka da koy war su tabaski dikkee, ndax bénéfice day topp capital, atum capital lay topp. Bu fekkee nag ne alal la ju jóge feneen, dañ ko mayoon million, ginnaaw ba ñu may ko beneen million, wala mu donn ko, wala ñu sarax ko ko, wala yu mel noonu daal, nga xam ne daal juddoowut ci lim denc. Su boobaa koor gi nga xam ne ci la matal 4 million boobu lay door am nisaab. Kon koor googu lay téye bind waxtu woowu, bu del siwaatee déwén te manqué wut nisaab mu door ko asakal. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na koo xam ne dafa teew ci jataay, dégg fa ku fa wax aw bayit, firee ko noo xam ne bokkut ak la muy firi. Nee na nu muy def, ndax da koy bàyyi ba noppi rek mu labiré ko, wala da koy weddi ca mbooloo ma noonu ngir leeral nit ñi? Waaw, wax ju dul noonu de munkar la. Munkar nag am na yoon wuñ koy soppee. Li njëkk a xool mooy bu leeree ne munkar la, nam wax du noona te su boobaa nag xool ba xam wax ko ca kaw la cay juddoo ak bañ koo wax lu ci gën a woyof. Léeg-léeg it mu weddi ko ca kaw mu jur loo xam ne bañoon koo wax ca kaw mooy gën. Kon li wax ne ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal maw'izati al hasana day feeñ fu mel noonu. Su ma nee fexe ba daal ba ñu xam ne moom daa juum ci anam goo xam ne du jur fitna moo gën. Bu dul loolu it néeg bu noppee mu joyanti ko ci wéet ba bu ëllëgee moom bu waxee mu weddiwaat la mu waxoon, xam ne daa juumoon. Loolu ba tey aw yoon la. Leeral nit ñi ci geneen anam goo xam ne it xëy na bu dul jotaay boobu it da nga fexe ba bayit woowu mu waxoon nga jàng feneen wax ko, leeral ko, wax ne am na ñu koy waxee ñu bokkut ak nii, waaye lii mooy li wér te indi ay firnde ci anam yu mel noonu. Waaye benn jataay moom nit wax bàggal ci mbooloo mi nga daal di jóg ci saasa weddi ko, mën naa jur fitna joo xam ne mooy gën a tar la nga doon ragal ci bàyyi mu jàll. Yooyu mën na ci bàyyi xel. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na koo xam ne dañ koo mayoon soxna, moom nag xamutoon soxna si, ñu may ko rek andil ko ko. Biñ jaxasoo moom nag ba noppi la yëg ne soxna si daa ëmb, ne moom nag xamu ci dara, ndax su ko bàyyee ba mu am doom dana ko mën a jëlaat. Waaw, ci mazhab bi di ci anam googu, bu fekkee ne ëmb ba keneen a ko ëmbal, ñu may ko ko mu jaxasoo moom, da koy araam ba faaw. Bu fekkoon nag moom moo ko ëmbal, xëy na ginnaaw bi lañ ko door a may, ba mu jaxasoo moom, jaxasoo boobu daganu, dañuy tas sëy bi, waaye su amee doom ñu mën ko ko mayaat. Waaye bu fekkee nag keneen a ko ëmbal moom, ñu may ko ko moom mu jaxasoo moom ci kaw ëmb booba, kooku da koy araam ba faaw.
Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na la doon julli am yorul ak taab goo xam ne nee na bu toogee day mel ne taab gi day am lu ciy génne, bi laaj ateg loolu ak julli gi. Waaw, deret ak dëtt day bokk na ci nga xam ne su bariwut lool dañ ko jéggal nit ki. Naka noonu yépp sobe soo xam ne nit ki tàggoo moom lay jafe, mel ne yooyu mu wax nit ku amee ay góom wala yu mel noonu, deret ji ci génn wala dëtt ji ci génn, bu fekkee ne bëseesu ko moom du yàq julli gi, maanaam moom day jékki-jékki génnal boppam. Yooyu moom bokk na ci yi ñu jéggale su bariwut lool, kon mën na ko julli waale incha allah. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj boroom oto boo xam ne dañ koy sëfloo ay butéel yoo xam ne sàngara la defoon ba jeex, mu war koo roñ nag di ko yóbbuwaat ci usine boo xam ne sàngara la cee defaat. Loolu di dëgganul ndax dimbalante ci bàkkaar la. Sàngara bu fekkee ne butéel yi xam nga ne dañ cee defaat sàngara, nga yanul ko nit ki yóbbu ko, yaa ngi koy dimbale ci mu mën a duy butéel sàngara mën koo jaayaat. Loolu dimbalante ci bàkkaar la te loolu daganut. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na koo xam ne da doon julli, nee na ginnaaw bu mu jullee ba sëlmal la gis ne ay yéreem dafa taq neefere ganaar, muy laaj ndax julli ga baax na wala déet. Waaw, neefere ganaar de bu fekkee ne ginaar gi lekkut sobe, ay neeferem du sobe, kon taq ga mu taq du tee julli ga baax. Bu dee nag ginaar goo xam ne day lekk sobe moom ay neeferem sobe lay doon. Subaa nag dañuy ginnaaw julli na ba sëlmal te xamutoon ne sobe ngi ci yéreem, julli ga baax na moom, waaye danañ sopp nag mu baamu ko bu waxtu wa jeexut. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na koo xam ne soxnaam dafa am dagg-dagg boo xam ne day bañ ndox, ndax kooku boroom këram dara mën a joteeg moom? Waaw, dara mën a joteeg moom, ndax bu fekkee ne dafa am fuy bañ ndox te mën na faa laxas lu mel ne peremu yaabal wala loo xam ne du tooy sangu foofa mu masaa ko, mooy ma lam takk ca kaw moom mu masaa ca kaw, suba ca ngaay dina baax. Kon dagg-dagg bi nga xam ne xëy na du day bañ laal ndox te du tee nit ki mën a sangu moom, terewut ak mën a joteeg moom. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na koo xam ne du ab jullit bëgg ñëw ci màggalu Tuubaa gi ngir wut fi ñamu mbaam, nee na ndax jullit bi mën naa ànd ak moom dajaleel ko ay ñam yu muy xonte mbaam. Loolu daganut bu fekkee day xontu mbaam mi ngir di ko lekk wala ngir di ko jaay. Suba dimbale ko ci daganut, ndax loolu dimbalante ci bàkkaar la. Bu fekkoon nag xontu mbaam moo xam ne ngir mu dund rek la, waaye moom jaayu ko lekku, loolu rabu àll mbindeefum Yàlla mu moo xam ne ku ko taxawu ci aw ñam Yàlla dimbale la. Waaye bu fekkee nag nit ki moom da koy yar ngir di ko lekk wala ngir di ko jaay, te lekk leen wala jaay leen daganut, kon la nga koy dimbalee ngir mën a def liggéeyam yaa ngi koy dimbale ci bàkkaar, loolu dagan ci ab jullit. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na koo xam ne dafa am wéradi goo xam ne njàppam day gaaw a toj, mu ne dégg nañu wax ne loolu dal da ngay jàpp rek, boo jàppee ba noppi bu njàpp mi tojaatee mën ngaa julli. Muy laaj ndax loolu manis na koo def ci jàng Alxuraan ak ndax manis na koo def ci wirdu maxuus. Waaw, bu fekkee ne nit ki dafa yore li ñuy wax salas, mooy sobe suy génn ci anam goo xam ne moom mënu ci dara, mën naa doon foroxal, mën naa doon am ngaanuwaay, mën naa doon yeneen xeet sobe génn ci anam goo xam ne moom xeetu wéradi lay doon, dañ koy sant mu faju. Waaye diir bi muy faju nag moom bu julli jotee noonu mu wax noonu lay def, day jàpp rek, su jàppee ba noppi jàpp ma toj mën naa julli. Su bëggee jàng Alxuraan wala mu bëgg laal ab kaamil bokk day jàpp, moom bu jàppee ba noppi di tàmbalee jàng bu tojee day mën naa àggale jàngam. Bu dee wérdu maaxuus ak jàng xasida nag dañoo sopp laab, waaye laab nekku ci sart buy tax mu wér. Li gën mooy nit ki bu koy def mu laab, waaye bu laabutoo nit dana baax. Ko kon moom itam bu jàppee ba noppi tàmbali jàng xasida wala mu tàmbalee wérdu maaxuus te loolu di ko dal, bu tojee it mën naa àggale la mu doon def.
Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na koo xam ne aj Makka da ko war, waaye mu yeexamtalu ba far génn àdduna, ndax day am bakkaaru ñàkk aj Makka? Waaw, aj Makka de li lëng ci mazhab bi mooy waajib la alal fawr, mooy nit ki waxtu wi mu ko mënee da ko war ci saasa. Bu ko yeexee, yeexe googu da ci am bakkaar. Loolu mooy li lëng ci mazhab bi. Kon nit ki saa yu su ko dem Makka waree rek ci wàllu wér-gu-yaram ak man-man, man bu ko waree ren wër sa yeexe ba déwén, bu ko waree déwén wër sa yeexe ba ginnaaw déwén, ndax xamul lay xew ci yooyu. Loolu mooy li lëng ci mazhab bi. Kon su ko waree te defu ko ba far faatu, te mënoon koo def te defu ko, day jàpp ne am na bàkkaaru ñàkk aji te mu waroon ko. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na ndax nit koo xam ne jigéen la te ngeen bokk benn baay, ndax mën ngaa denc ab sëtam? Waaw, nit ku mbokkal ndey mbaa ñu bokk baay mënta dencati ku soqi ko ci moom, lu mu sori sori, lu mu sori sori, nga xam ne yaag cosaanam lii di ndeyam yéen a bokk ndey wala ngeen bokk baay. Képp ku soqi ko ci moom, bu dee dooma day nekk sab jarbaat, bu dee ab sëtama day nekk sab sët, kooku mënu ko denc. Ki nga mën a denc daal day wax ne maa ngi moom sunuy nangam bokk, waaye da nga naan kii maa ngi maamam, lu maam ji sori sori, bu fekkee da nga naan maa ngi maamam ñu bokk baay rek, mënu ko denc. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na koo xam ne day ñaan ci Alxuraan, nee na di ñaan ci football, ndax lañ ko ci jox sañ na ko jariñoo? Waaw, jullit day ñaan ni mu doone ngànnaayul jaam buy beru ci barab di dëkk ay loxoom Yàlla boroomam, war naa doon leneen nag lu dul am po mi nga xam ne sunu borom nee na bindul jaam ñi ngir fo. Bu dagee ne it nag, nit ki war naa weesale boppam di déyale boroomam, ñaanu ko dara lu dul ay fokat nga am ko ci féeteel ak naan na diw am nangam. Loolu moom woyof na lool mbokk yi, ak lu mën a xew bu fekkee ne du pomu xaraam, lënkaloo wut ak lu xaraam, duxut diggante nit ki ak i farataam, su amun duñ ko jàppee lu xaraam. Su boobaa nag, te bañ a dogu ca la muy wax, faaw nangam dana am, xanaa day ñaan Yàlla ñoom it ñu lañ koy jox mu nekk ab neexal, nekk ab neexal, su boobaa mën naa dagan ci anam googu. Wallahu taala alam.
Ñu laaj nee na ndax dañ ko wax ne ko banque islamique bokkut ak yenn banque yi, mu ne ndax dagan na leb ci ngir commerce? Waaw, bu fekkee ne leb ba di amul riba, li ma tax xam dal mooy bu fekkee dañ lay lebal xaalis di la fay lu ëpp lañ la lebal, loolu riba la ak banque bu ko mën a def, boobu jëflante daganut. Nit ki lor rek moo ko ci war a dugal, waaye aajo waru ko ci a dugal. Bu fekkee nag ne daa am jëflante boo xam ne bu tegu ci lislaam la, nga xam ne banque islamique yi xëy na du la lebal xaalis, da ngay soxla ay matériel wala marchandise mu jënd ko jox la jaay la ko, nga xam ne moom da koo jënd jaayaat la ko, suba moom loolu jëflante bu baax la buñ xam la. Waaye amaa bu fekkee nag day ñëw xaalis jox la 1000 masalan, ne la booy fay fay ma 1200, loolu moom banque bu ko mën a def riba la. Wallahu taala alam.